Jërëjëf mbokki téléspectateurs yu ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Seen mbégte mooy suñu yitte, seen mbégte rek moom la ñuy sàkku pour jox leen ko. Tey ñu ngi fii ci Géejawaay ñëw seet si Thiatou Papa Kane, muy espoir boo xam ne bokk na ci espoiru Géejawaay. Yaakaar naa bu jógee Géejawaay gépp dañuy jóg topp ko. Mu dugg ci arène bi ware empreinte am, muy bëre nag benn combat, benn victoire, war a jëm ci deuxième combat am. Kon dañuy seq ak moom waxtaan boo xam ne waxtaan bu am solo lay doon. Bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam, waaye bëgg a waxtaan ak moom ci carrière làmbam. Parce que dañ naan mbër mi day ñëw fekk ngemb li ci biir kër gi, jël ko rek dem, moom loolu moo ko dal. Yaakaar naa amoon nañ ak moom waxtaan, tey dinañ amaat ak moom beneen waxtaan. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo mbokki am internet yi ñuy seetaan. Mbër, maa lay nuyu di la seetaan.
Waaye sëñ Fallou, maa ngi lay fay baay barki sëñ Touba. Di wax onze billah bisimilah inna waliyallah, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, di la nuyu Fallou, di nuyu sama gaay yi toog, gaay yëpp maa ngi leen di bëggee, di bëggee sama waa koñ yëpp nag. Waaw, di bëggee Géejawaay marché bu bees, di bëggee ñëpp, képp kuy bëggee Thiatou Papa Kane maa ngi lay nuyu, di la waaw, di la tàllal loxo waaw.
Macha Allah, Thiatou Papa Kane ñu yàgg ko dégg ci làmb, yàgg dégg ay magam ci làmb. Nga ñëw arène nationale, def nga benn sortie, benn victoire. Bi ngay ñëw ci làmb, ban yëg-yëg nga am en tant que koo xam ne yow yaa gën a nekk xale ci biir kër gi?
Waaw, Alaaji Fallou, loolu yëg naa ci mbégte, yëg ci tamit loo xamante ne nii, xam nga, yëg naa ci loo xamante ne nii, waaw, lu doy waar. Waaw, parce que tey jii nii soo gëstoo rek gis say mag sa ginnaaw, loolu dafa am leneen lu muy def ci yow. Waaw, te ñun làmb nekkul loo xamante ni dañuy xëy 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 rek dugg ci, wala ñu gudd rëy rek ñëw dugg ci làmb. Non, non, làmb maanaam dañ koo tarbiyu bi ñuy gone ba nii, juddu fekk suñuy papa di bëre, suñuy mag di bëre, xam nga. Kon bu ñëwee fekk ngemb li ci diggu géew, ci diggu kër gi, munuñu lenn lu dul jël ngemb li rek dem, waaw, àggale mission bi.
Macha Allah, doon doomu mbër rek charge la loolu. Parce que dañ naan doomu diw nga, doomu diw. Nga ñëw ci làmb nekk xale, ñëw ñu jox la combat boo xam ne ñu bari dañ ñëwoon combat bi doo ci génn. Nga ñëw wane njàmbaar, wane jom, wane fulla. Bi ngay ñëw da nga ñëwaale ak doomu diw wala da nga ñëwaale ak sa jàmbaar ak li nga liggéey?
Non, ñëwaale wu ma loolu sax, parce que tey jii nii seul le travail qui paye. Tubaab mooy wax loolu. Nit ki li nga liggéey rek loolu ngay fayee ko. Te combat boobu noonu mën naa ne daj naa ci ay coono yoo xamante ne nii yow dara ump la ci yow Fallou. Waaw. Gis nga doon ay doomu mbër noonu, loolu lépp dëgg la, mais gëm sa bopp mooy lépp. Te man yàlla dafa dogal man damaa judd rek gëm sama bopp. Waaw, man sama mag yi ma bokkal sax, ñi ma bokkal ndey ak baay sax, nekk ak ñoom sax, damay ànd ak ñoom nag, yéene leen sax jàmm de, waaye gëwuma leen. Man sax lépp man bëre sama bopp ma ci doy.
Sa ngëm-ngëm.
Waaw, sama ngëm-ngëm quoi, man sama bopp rek moo ma doy ci lépp. Waaw, mais teewul nag dinaa leen jox nopp ñoom, parce que ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fa ngay toogee.
Ok, nga ñëw di bëre, sa doomu baay nekk ci làmb ji di bëre, muy Omar Kane Reug Reug. Ñu gën a xam sa relation ak moom, ni ngeen mel en tant que koo xam ne sa frère la, doonte bokku leen ndey ak baay, mais yéen seen papa yéen a bokk.
Waaw, Omar Kane Reug Reug moom jàmbaar la quoi, parce que tamit xam nga sunu ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay, mais moom dañ koy gën a tàllalaat loxo pour mu gën ñoo gestu, parce que li ngay dàq kéwél mu jëm ci àll, nga dàq ko mu jëm ci biir kër gi. Waaw, te ñun amuñu leen lu ñuy jàppalee lu dul xamale ma la teg ñu loxo. Waaw, ndax sànniwu ko ci àll bi, ci biir kër gi la ko def. Te it nan laa koy waxee sax, ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fa ngay toogee, te moom daf ñu cee jiitu. Xam nga mënuñu tamit lu dul tàllal ko loxo mu ñëw jàppale ñu, épaulé ñu. Waaw, nit ki nga may ko jën, nga jàngal ko ni ñuy nappee moo ko gën. Waaw, Omar Kane Reug Reug ñu ngi lay woo si lépp. Waaw, ñu ngi lay woo nag si lépp, si sunu carrière, si lépp ñu ngi la ciy woo. Di féliciter tamit sama beneen doom baay bi, Papa Kane, Papa Kane 2, maa ngi koy féliciter bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Omar Kane nekk ci làmb di bëre, yow nga nekk ci làmb di bëre, ku ne xam na ne mbër des fois sa deret day circuler, des fois buy bëre di nga am loo yëg de.
Waaw, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk.
Ñaari ginaar sax bu ñuy xeex sax, yow dina am benn boo xam nga boo xamante ne yow di nga ko bàyyi xel. Comprendre nga? Rawatina nag ki nga xamante ne man ak moom deret la. Kon buy bëree, pression bi may am man sax, man du ma bëree ba am pression boobu noonu.
Ok, moom buy bëri.
Waaw, combat am ak Sa Thiès bi passé, combat am ak Sa Thiès bi passé nii dafa fekk ma def soog damm.
Ok.
Mais bi làmb ji jeexee dama mel ni man musuma am blessure.
Ok, yëgatoo douleur bi.
Waaw, yëgatuma si dara.
Ok.
Bi pour seen première action bi mu amee, yëgatuma douleur bi, yëgatuma dara, dama jug fëgg sama loxo yi ci verre bi lépp. Wallahi azim. Mais loolu maanaam yëg-yëg rek moo ko mën quoi ci nit ak si yow sa diggante yaa ak nit ki.
Waaw. Ok.
Waaw, mais man du ma bëre sax ba am pression moom, mais moom buy bëree damay am pression.
Ok.
Muy moom di keneen ak keneen ak keneen ak keneen nag ci samay mag.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, mu jëm ci combat ak Boy Niang le 29 juin la waroon doon. Mais en ce moment rumeur bi yaakaar naa ñu ko jotee, yow noonu nga ko jotee. Ni ko gars yi déggee noonu nga ko déggee. Bi nga déggee rumeur bi Omar Kane day dugal médical, blessé na ak blessé wul, nga bokk ak moom, lan nga yëg?
Waaw, parce que làmb tamit préparation, ku ne xam na ne préparation combat dafa metti. Préparation combat dafa metti. Nga war a jóg yeewu fajar 5 heures du matin dem géej. Boo jugee géej ñëw 8 heures 9 heures nga dem salle. Boo jugee salle ngoon gi tamit nga dem dallu, ngoon gi nga demaat contact. Boo jugee contact ñëw yenn bagage yi sew sewaan nga nekkaat ci. Loolu mënut a ñàkk. Munoo ñàkk a bañ a blessé. Risque dëgg la, ay entraînement mbër risque dëgg la. Nga blessé si moo gën a yomb.
Ok.
Moo gën a yomb. Gars yi nag polémique yi ku nekk yem maa ngi dégg.
Bari na. Waaw.
Maa ngi dégg ku nekk di wax.
Waaw.
Cheikh Niang dégg naa ko moom mu takk rajo yi di mbararari rek. Cheikh Niang moom, Cheikh Niang moom mu nga dëkk ba kees na yem kees.
Cheikh Niang bu Boy Niang.
Xam nga, mais tamit dama koy comprendre parce que Boy Niang mooy niinal ceebam moo tax xam nga.
Boy Niang mooy nii.
Waaw, mooy niinal ceebam moo tax xam nga chaque jour day génne di mbaraju rek.
Caat nag yaay sànni, yaa ngi sànni Cheikh xeer de.
Non, Cheikh Niang moom la sax laa gën a yittewoo moom.
Eh, Cheikh Niang benn.
Moom li ma ko guuxal moom. Moom Cheikh Niang moom li ma ko guuxal moom.
Waaw.
Bis bu jëloon sama avance laa la wax ci lay bàyyee wax.
Géej waale mujj de Bébé Elton la fi daan de.
Waaw, yow ko ki mu daan Bébé Elton, Bébé Elton day mbër. Bébé Elton di comédien nga naan lan?
Ah.
Bébé Elton comédien la, du mbër.
Ku la joxoon avant Cheikh Niang nga fanaanoo ko.
Cheikh Niang suñ ma joxoon avance am laa la wax dama koy dóor ba mu tëdd ci lay bàyyee wax ci lay bàyyee wax làmmiñam bu rëy bi mu yor di ratatati te kees la dëkk. Ñëw fii bëgg a dëkk Pikine par force. Loolu dafa mën a ne.
Mais Cheikh Niang li mu wax ci blessure bi dafa aay.
Non, Cheikh Niang moom xamut ci dara. Blessure Omar Kane xamu ci dara parce que Boy Niang moo njëkk a blessé.
Ok. Waaw.
Polémique yi ngay gis nii amul woon. Polémique bu bari bi nii amul woon. Bi ñu nee Boy Niang dafa blessé, gars yi dañ ko nangul quoi.
Ok.
Kon Omar Kane Reug Reug bu taxawee ne moom daa blessé, nañ tëj seen gémmiñ rek nga xam ne kala ala kulli alin combat boobu day am, dina sotti.
Ok.
Bu dul la 29 bi sax dinañ bëre beneen date.
Ok.
Ndax Omar Kane ku ko xam ci làmb xam ne du daw combat, jàmbaar la. Yow xam nga si dara. Axlu làmb yëpp xam nañ ne Omar Kane làmb la bëgg ci xolam. Boo ko doon fay ay milliards sax ci MMA, làmb la bëgg ci xolam. Man loolu xam naa ko. Mais ku si nekk yaa ngi yor sa làmmiñ di wax. Am na beneen booy bu nekk Pikine tamit di wax naan mbaa Franc du dugal médical moom tamit.
Médical.
Koo xaw ma sax turam moom it.
Te amuñu ci lu leen leer.
Waaw, amuñu si dara lu leen leer. Xam nga tamit am na yoo xamante ne ñoom bëgg buzz moo leen ciy dugal.
Waaw, yooyu baaxul. Yooyu baaxul, dëgg la.
Bëgg buzz moo leen ciy dugal. Ratatatatat topp internet bi di wax di mbaraju di tat. Yow sa kenn musulaa xam ci làmb.
Dëgg la.
Da ngay gis ku dem lijjanti ko ba mu dëgër sax.
Nga ñëw ci làmb.
Nga ñëw ci làmb ji ne da nga koy mottalee foofu noonu.
Mais loolu lan moo koy waral?
Ah, xam nañ ne làmb ji tamit yoon bu gaaw la tamit.
Yoon bu gaaw la.
Wax ji moom waxkat yi rek la ñuy fay fi ñu ne nii.
Ok.
Waxkat yi rek la ñuy fay.
Ok.
Kese.
Macha Allah. Mu mel ne am na luy xeeñ de bu dee taxawul sax. Dégg nañ caatu Papa Kane am na combat. Est-ce que loolu lu leer?
Waaw. Combat boobu noonu man ak chargeur.
Waaw.
Xam nga chargeur universel la, xaw ma chargeur fantôme la.
Bu dee universel dina garaaw, lépp lay sax.
Non, universel. Kooku du gis courant bu mu branché tamit.
Ah.
Du gis courant. Xam nga na fexe indi groupe rek wala tamit xam nga mooy loolu. Ñëwee du bëre du xeex. Bu xeexee ma dóor ko mu rot.
Moom chargeur.
Moom chargeur bu xeexee man maa leen ko wax fii man caatu Papa Kane. Bu xeexee ma duma ko ba mu tëdd.
Ok.
Bu bëree ma jàngal ko bëre bëree ko bëreloo ko ba mu génnee làmmiñ moo daan ko. Fallou.
Macha Allah.
Te lu ma lay wax nii lu nekk ci man la. Ñii du maak ñoom ci làmb, barki Serigne Touba Khadim Rasoul, ñii du maak ñoom ci làmb.
Li koy firnde, da nga bëre sa premier combat arène nationale. Sama ay naataangoo ñoo xam ne ay micro lañ yor, ñu ne kii bu liggéeyee du bëre limu combat bi te bërewul grand combat.
Non, dëgg la, dëgg la, parce que cin bu naree neex bu baxee day xeeñ. Noonu la demee. Ñii du maak ñoom. Barki Serigne Touba Mbacke, man sama yoon moo yéex rek fàllu. Mais ñii du maak ñoom. Mais man samay morom, samay naataangoo, yow xam nga leen bu baax ci làmb. Waaw, samay naataangoo ci làmb ay Prince la yi, ay Talfa, ay Ada Fass, ñooñu la, ñooñu ñooy samay naataangoo ci làmb. Ñooñu laa débuté ndool ci làmb. Mais yàlla xam na ne laa la wax ne ñii ñu may jox nii yëpp xama rek ay xama lu munta ñàkk la.
Lan moo la mën a may nga joti ñooñu?
Liggéey, liggéey, seul le travail qui paye. Nit ki li nga liggéey rek loolu ngay fayee ko. Liggéey rek moo ma ko mën a may, te loolu gëm-gëm-gëm mu ngi fi. Te gëm naa ne man wax dëgg fa yàlla dinaa liggéey ba fekk si leen foofu ba ñoom ñu bëgg maa dab sax mu tëleen.
Macha Allah.
Ku si nekk di yóotu di bëgg a bëreeg man.
Macha Allah.
Waaw.
Lan nga wax sa ay supporters ak ñiy xaar Caatu Papa Kane?
Waaw, man samay supporter tamit xama man maa ngi leen di xama di leen gën a ñaaxaar rek. Barke Serigne Touba, ñoom awma ñu dul ñoom. Waa koñ bi, waa Kali, waaw, waa Kali, waa tund ba, xama waa Alba, marché bu bees, waaw, di géejawaay gépp, parce que tamit xam nga 54 ASC yëpp, waaw, ñu ngi leen di woo ci làmb ji, barke Serigne Touba, waaw, di woo gaay yëpp, waaw, di tamit jaale sam benn gaayan, sama xarit, waaw, koo xamante ne nii si biir koñ bi la dëkkoon fii, ñu yarandoo màggandoo fii ci koñ bi, muy Bira Ngàcc. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, suñ borom teeru ko te teral ko, yàlla oyofal suuf ci kawam ak bépp mboolem jullit, barke Serigne Touba Mbacke. Waaw, jàmbaar la woon, Baye Fall la woon, wër na Serigne Touba. Waaw, Bira ñu ngi koy ñaanal nag bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, di woo Diop Gambien.
Diop Gambien.
Diop Gambien, man ku ma xool xam ne man maay mbëru gu Diop Gambien.
Waaw, Diop Gambien moo nekk marché bees.
Moo nekk marché bu bees, man maay mbëru Diop Gambien.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax, mu jëndal ma 3 blocs.
Waaw, daa war a ñëw de.
Waaw, moom dig na ma loolu.
Waaw, kon da koy def.
Da koy def.
Mooy taalibe Sëñ Saliou Da koy def.
Touba, mooy taalibe Serigne Saliou. Waaw, taalibe Serigne Saliou la.
Waaw, da koy def.
Waaw, di woo ñëpp, di woo gaa yëpp, góor yomb la, gaa yëpp, autorité yëpp ñu ngi leen di woo ci. Waaw, di nuyu sama mafia bi fii, waa Kali, xam nga, waa tund ba, xam nga, Angleterre, ñoom ñëpp maa ngi leen di bégee, xam nga, di bégee sama gaay ak sama garaay, ñoom Samba Koura, gaay Alaaji Fàllu mbokk, xam nga, Baye Talla, sama grand yi ñu ngi fee, boo ma leen mënee jëlal sax, tourner caméra bi jëlal ma leen sax, xam nga, mooy loolu.
Sa waay dina leen jël.
Waaw, noonu la demee. Alaaji Fàllu daal lépp a ngi noonu, barke Serigne Touba. Waaw, lépp a ngi noonu.
Jaajëf yow, dinañ gën a yaatal.
Waaw, non, dañuy gën a yaatal.
Bég naa ci yow.
Aja Alaaji Fàllu.
Jërëjëf Jo, noonu la demee woon, daanaan la, wax naa leen ko, boo ko gisee doo laajte ana mbër mi, li ñuy laaj ci mbër lépp mu ngi ci moom, macha Allah. Jëm na ci combat boo xam ne combat bu am solo la, parce que tey boo xoolee ay Ama Baldé yi, li tax ñu bëree ay deux combats, trois combats, bëre grand combat, seen mbooloo la, te loolu en ce moment moom mooy jàppale mbër. Kon ñi ngeen ñi mu nekkal ci secteur bi ak ay supporters am, nañ ko jàppale bu baax a baax a baax, xam ne mobilisation moom moo ko mën a yóbbu fi mu bëgg a yegg, parce que li ñuy laaj ci mbër mi ngi ci moom. Kon mobilisation bi bu gënee takku, mu gën a yokk ay séance d'entraînement am, li mu bëgg moom da koy am. Dañ koy ñaanal li mu bëgg ci carrière làmbam, yàlla na ko borom bi defal. Am nañ mbégte ak kontaante ci moom bu baax a baax. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee di ko kontaanee. Jaajëf gars yi.